Ne daal ñoo mbokki sëñ bi ñoo bokk cosaan, te wax ne ñooñee ñu ngi sëtoo ci yonante bi, maanaam ay sërif lañu. Bi ñuy sërif rek mooy ko sëtu ci yonante bi. Kon man nga ne sëñ bi ñooñam bokkal foofee ay sërif lañu. Kon nag sëriñ beeg njabootam gépp kon ñoo ñooñee ñoo bokk di ay sëti yonante boo toppee seen cosaan. Wa axbarani xabaar na ma axi sama mbokk wa cheikh yi tey sama sëriñ Muxtaar Binta Lo mooy turam, Ibnu cheikh yi kay doomi sëriñ ba Ibrahim cheikh yi ñoom re loo. Nee na sama mbokk di sama sëriñ te mooy sëriñ Muxtaar Binta Lo xibaar na ma annahu naka moom samiha dégg na mina cheikh yi ci sëriñ bi al mutarjami kadi ko ñuy waxtaanee mbir laxoo ñeel ko maa loo xam ne yu ay yitu dana dëgëral dalika loolee. Sëñ bi taalif dane sama mbokk sama sëriñ ñoom ñëpp donga sëñ bi lañ, waaye kenn ku nekk day defe ne sa moroom sa sëriñ la. Mais nag sama mbokk sama sëriñ sëñ Muxtaar Binta Lo bokk ci waa ñoom rek, nee na dégg na ci sëñ bi ci sëñ Tuubaa ci boppam luy dëgëral ne moom sëriñ bi ak njabootam ñu ngi bokk ci sëti yonante bi. Loola mooy xaala wax na moom sëñ Muxtaar Binta ne kuntu nekkoon naa yow man ab bis indahoo fa moom nata xadda suñuy waxtaan indahoo fa sëriñ bee ko tax di wax, xataa zakar naa ba nu tudd xabilatan ak giir minal bayadini ku bokk ci naari gànnaar yi tun sabu goog def na ko askan ila sharafi jëm ci sëtoo ci yonante bi. Fa qaala mu wax lii ñeel ma ne ama taalamu ndax doo xam ne anna ulaayika naka ñooñee ixwaanu naa sunuy mbokk lanu. Fa saxa te wér lanaa ñeel nu bi daalika ci loolee sharafuhum seenug sëtu ci yonante bi. Sëñ Muxtaar Binta dane mas na maa toog fi sëñ bi nuy waxtaan ban tudd genn giir gu bokk ci naari gànnaar yi bu ñuy wax ne ay sëti yonent lañu. Ne sëñ bi ne ma xanaa xamoo ne ñooñee ñoo di sunuy mbokk. Mu ne kon loolu ci la ñuy xamee ne kon sëñ bi ak ñim bokkal ñoom ñëpp ay sërif lañu ci lu wóor a wóor, amatul werante. Qultu wax naa ne wa sharafuhum seenug sëtu ci yonante bi law lam yusma doonte déggeefu ko walam yuqal te waxeefu ko fa shaahidul xaali aji seerey xaal ja muy mbir ma xadrun seere su màndu la fiihim ci ñoom yeddu lu naa danoon tegtal xalehi ci moom min axlaaqin ci ay jikko musta'zabatin yu di ñu neexlu min karamin ci ak mbaax wala ci tab shiiba goo xam ne raxeef na ko bin shiraahi sadrin ci yaatug dënn wa xilmin akuk lewet maxa shajaahatin ànd akuk njàmbaare wa iqdaamin akuk songu akuk ñaaj ilal xayri jëm ci aw yiw wal anafati akuk njomblu min danaa yàll axlaaqi ci way suufee jikko ya ila diyaanatin jëm ci diine saadiqatin ju di aji dëggu. Sëñ bi taalif dane sëñ bi moom ak ñim bokkal ñëpp ñuy waa këram ay sëti yonent lañ. Loolu moom buñ ko déggutoon kenn di ko wax itam seen melo rek muy seen jikko ju baax ji, seen njàmbaare gi, seen lewet gi, seen dënn yu yaatu yi, bëgg ñu bëgg lu baax sori lépp luy safaan ba, diine ju wér wér joo xam ne dara dara raxu ko, diine ju sell dara raxut. Nee na loolu rek tegtal la ci ne sëti yonent lañu. Bu kenn waxutoon itam loolu doy na sëkk ci seere sox soo xam ne des na ci sukkandikoo ne sëti yonent lañu. Wa amma ummuhu ndaal ndeyam fa jaaratullaahi mooy jaaratullah te mooy dëkkaalewu Yàlla, Maryamu te mooy Maryam bintu Muhammadin kay doomi Muhammad, ibni Muhammadin kay doomi Muhammad, ibni Hammadin kay doomi Hammad, ibni Aliyin kay doomi Ali, al mbusoobi yi kay ko jóg mbusoobe. Yeneen sëñ bi waajuram wu jigéen dañ ko daan wax jaaratullah ndax takku gum takku ci wàllu Yàlla akuk mbaax ba tax ñu koy tudde dëkkaalewu Yàlla, waaye Maryamu moo doon turam wu mag. Te mën nga ne maam Jaara daal waajuram wu góor Muhammad la tudd, Muhammad moomee Muhammad a ko jur, Muhammad moomee Hammaad a ko jur, Hammaad moomee Xaliyoo ko jur. Xam ne kon soxna Jaara maam mu njëkk dafa tudd Muhammad, maami ñaareelam tudd Hammaad, Maami ñetteelam tudd Ali, ñu bokk ci waa Mbusoobe. Haulaayu ñii nag sharafuhum seenug sëtu ci yonante bi saxiixun aji wér la, wa nasabuhum te seen askan musbatun lu ñu saxal la, am na ñuy bind musabbatun ñoo bokk ilal imaam yi jëm ci ilimaan ba alxasan ibni xaliyin ibni abi taalibin karrama Yàlla na doole teral allahu Yàlla wajhahu jëmmam ja. Nee na waa Mbusoobe ñi moom seenug sëtu ci yonante bi lu wóor a wóor la, boo leen toppee sax da ngay dem ba àgg ci alxasan mi nga xam ne mook alxuseynu ñoom la Fatimatu jur. Fatimatu nag mooy doomu yonante bi nga xam ne siiw na te Ali yoroon ko. Ali moo ci am ca Fatima moom alxasan ak alxuseynu. Nee na boo toppee nag waa Mbusoobe yi moom dañuy sëtoo ci asan moomale. Kon fa cheikhu sëriñ bi sharifun sharif la umman ci ndey wa aban ak ci baay. Kon nee na sëñ bi mën nga ne sharif la ci wàllu ndey ak ci wàllu baay bu wóor a wóor. Axbarani xabaar na ma baxdu abnaa'i xammi lenn ci samay doomi baay a tax wax wate moom xabiirun aji dañ kumpa la, maanaam ku amu xam la bu baax a baax bi ardi Fuuta ci suufas Fuuta, bi annahu ci naka moom saara doxoon na min xariyati Bogge bàyyi ko ci dëkku Bogge ilaa Mbumba jëm ci Mbumba. Mbumba nag xaasimatun ab capital la fii laaw ci laaw. Wa marrate mu romb bi atlaalin ci ay gent, fa xiila te waxees la ñeel ko ne ko haasihi yile day athaaru xural mbakki yii na mooy jeexiti dëkki waa Mbàkke ya. Sëñ Mat Laamin dane kenn ci samay doomi baay tax xabaar na ma, te moom mi ma xibaar kat ku dañ kumpa la, ku amu xam la ci suufas Fuuta. Mu ne ma daal moom mas naa bàyyi ko Bogge jëm Mbumba. Mbumba nag mooy dëkk bu magub laaw, maanaam laaw daal Mbumba mooy seen capital, mooy seen dëkk bu mag. Nee na foofee nag romb na fa ay gent yoo xam nee nañ ko fii day genti Mbàkke Mbàkke yooyee la. Waaw, waa Mbàkke day bañ nekkee fii fii lañ dëkkoon. Am na nag mool yi bind min xariyati Mbàkke, daa mel dañoo jàpp ne rek sëñ Mbàkke la sant, xëy na dëkk ba itam noona ca Fuuta Mbàkke la tudd, waaye nee nañu ki ma ko mujj laaj bu yàggul daal nee na ma Bogge la xam foofa, waaye xamul foofa Mbàkke, Bogge la xam foofa. Wa axbarani xibaar na ma aaxaru kaneen min ahli ba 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 ci ñooñ waa ba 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 ne àndal mbakki yi na naka waa Mbàkke yi abnaawu xammihim seen doomi bàyyi tax lañu. Wa innama ubdila naka wecceef na ha u ba alkubeer bi nekk ci ba bil kaaf ci kaaf fil wolof yi na ci wolof yi. Nee na am na kenn ku ma wax ne ma dëkk ba ñuy wax ba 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 ña fa nekk sant ba dañoo wax ne ñoom ñoo ko waa Mbàkke ñii ñoo bokk geño, ay doomi bàyyi lañu. Ñu wax ni sax ba moo doon cosaan, waaw ba jooju rek moo doon cosaan ci ñoom ñëpp. Sëñ bi taalif nag nee na wa hada lii daal daxifun aji doyadi la hindi fa man. Wal madnoonu la ñu jot rek mooy àndahoo naka moom laqabun laqab la, maanaam laqabun aw sant la, xadimun wuy aji yàgg ka alqaabil aajimi ni ki santi làkkat yi ci des. Fataha dada te dëgëralante alqawlaani yaari wax ya, waxalayhima te nekk na ci ñoom ñaar asaaru sidxi jeexiti dëggal ga. Sëñ bi taalif dane boo ko seetloo wax jee day dëgëral jee, te wax yépp boo leen seetloo rek mel na ne ju ci nekk day dëgëral moroom ma, ñu mën a jàpp ne lépp dëgg la, ba mu des nag li kooku nett li ne maanaam Mbàkke jooju ñuy wax waa Mbàkke di leen ko santale ba la woon, nga xam ne kon alkubeer ga ca ba moom lañu wëlbati ci wala fi def ko kaaf di wax Mbàkke te fekk ba la woon. Waaye sëñ bi taalif nee na loolu daal moom dëgërul fi moom, moom daal yaakaarul ne loolu mën naa nekk, daa jàpp ne daal Mbàkke moom sant wu yàgg la ci làkkat yi ni nga xam ne moom la yeneen sant yi yàggee ci ñoom ni ki Njaay ak weneen ak weneen, daal neen loolu la gën a yaakaar. Wa amal mbusoo bi yoona ndaal waa mbusoo bi faqiila waxees na ne maskanuhum seen dëkkuwaay fii Fuuta ci Fuuta xariyatu Goleer mooy dëkku Goleer. Am na ñuy bind gu leer, waaye am na ku ma laaj fan yi mu ne ma moom daal lam fa xam mooy golare, nee na golare daal la fa xam. Man naa am na ñu ko daan wax guleer te léegi ñu koy wax Gollare. Fa kullu haadihi l amaakini mboolem yi lay béréb mutaqaaribatun aji jegeente la wa xalal amaakini te nekk na ci béréb ya wal aqwaali ak wax ya athaaru sidxin jeexiti dëggal te dullu yooyu danañu tegtale xalaa sharafin nasabayni ci sharifu ñaari askan yi. Ak sharafu rek mooy askanu jëm ci yonante bi, sharif nag mooy ka ko doon. Dafa wax ne béréb yi nga dégg yépp sorente wuñu, te boo déggee turi béréb yi ak wax yañ ciy wax yooyu yépp day wane rek ne Mbàkke Mbusoo bi daal sëti yonente lañu.
Falamma balaga ba jotee a cheikhu sëriñ bi si nat taxallumi atum xamlu, maanaam atum dal jàng, am ñu jàng si nat taxallumi, am ñu def si niit taxallumi. Sallamaxoo jébbal na ko waaliduhoo waajuram li xaalihi ñeel nijaayam Muhammad, te mooy Muhammad ibni Muhammad Buso, shaqiiqi ummihi mu bokk ak yaayam ndey ak baay, as-saalihati ndeyam jay aji baax. Fab tada ate mu tàmbali fii taalimihi ci jàngalam xataa tara raa ba mu dëgër xalilan tuuti. Summa lamma tamahara topp ba mu ñëwee, topp ba mu demee ba ñaw, sallamaxoo jébbal na ko alxaalu nijaay ja ilaa xaalihi jëm ci nijaayam xuwa moom aydan ba tey, waxaali ummi cheikhi tey nijaayi ndeyi sëriñ bi Tafsir Mbàkke Ndumbe, mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe ibni Muhammad Soxna Busa mi doomi Muhammad Soxna Buso ibni Muhammad alkabir kay doomi Muhammad alkabir almadkoori kadi koy tudd. Waxoo moom nag Tafsir Mbàkke Ndumbe shaqiiqu jaddati cheikhi mi ngi bokk ndey ak baay ak maam ju jigéeni sëriñ bi ummi ummihi kay ndeyi ndeyam Aïcha te mooy Aïcha. Fa kaana te mu nekk indahu fa moom yam kusoona danañu sax fii Mbàkke ci Mbàkke waxta sayfi ci waxtu cooroon, wa fil xarifi ci nawet nag moom ñuy sax fii Jolof ci Jolof xaaliban ca la ëpp. Xataa tuufiya ba faateef almufassiru aji firi jooje te mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe waxad xaaraba te fekk na sëriñ bi jege minal xifsi ci mokkal. Nee na bi sëñ bi matee dal jàng, waxuñu at ma waaye yaakaar nañ ne lu teel lay doon, ndax nee nañu teel naa fab wirdu xaadir ca bam tollee ci 12 at. Kon ba matee dal jàng la ko waajuram jox nijaayam Muhammad Buso. Sëñ Moodu Buso mook soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Moodu Buso bi muy jàngal Sëriñ Tuuba mii di ab jarbaatam ba Sëriñ Tuuba àgg ci dëgër te xaw a yeewu ci njàng mi boole ci, da ko daldi fab jébbal ko nijaayi boppam ja ka ñuy tudde Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe moomee moo soxna Asta Waalo mi nga xam ne ñu bari dégg nañ turam ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Asta Waalo moomee nag moo jur Maam Jaara mi waajuru sëriñ bi, ba tey moo jur sëñ Moodu Buso mee. Moo tax kon sëñ Moodu Buso mii nijaayi Sëriñ Tuuba bu wëlbatikoo fab sëñ Tuuba jox ko sëñ Mbàkke Ndumbe, waa Tafsir Mbàkke Ndumbe, kon da koo fab jox ko nijaayam, ndax Tafsir Mbàkke Ndumbe nijaay leng la ci moom sëñ Moodu Buso ak ci soxna Jaara. Kon nag Sëriñ Tuuba dal di nekk ak nijaay yaayam joojee te mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Dañ daan def nag booba bu dee waxtu cooroon ñu nekk Mbàkke Bawal, bu dee jamono nawet nag ñu dem Jolof naweti fa. Sëñ bi nekk ak kooku ñu ko jox muy Tafsir Mbàkke Ndumbe ba Yàlla dogal Tafsir Mbàkke Ndumbe faatu. Fekk na booba it sëñ bi jege naa mokkal alquran. Axbarani xibaar na ma ba'du siqaati lenn ci ña ñuy dëgërloo seeni wax, anna shaykhana naka sunu sëriñ almutarjama kadi ku ñuy wax ay jaar-jaar la ñeel ko, axbarahu xibaar na ko ne anna lawxaxoo naka alluwaam ja balaxa jotoon na la taj dann La tajidanna ashadda annaasi waqta wafaati muallimihi, ci waxtu faatuk aji jàngalam joojee, almadkuuri jadi juñ tudd. Suma rajaxa, topp mu dellu, ila walidihi, jëm ci waajuram, wajtaxara, te mu farlu, li nafsihi, ñeel boppam, xataa xafisa, ba mu mokkal, wa saxaxa, te mu wéral, mooy te mu beqi, wa jawwada, te mu def tajwid, minal musaxixiina, ci kaang ya. Kaang ya mooy ñaman alquran lool. Id zaaka, ba loolee, kullu zalika, lépp loolee rek, bi qurbi walidihi, mi ngi nekk ci wetu waajuram, wala yaxiibu, te du fàddu, xan fu bàyyi ko, illa qalilan, dara lu néew, li anna axaahu, ngir naka mbokkam ma, ashaqiqa, mi bokk ak moom ndey ak baay, Muhammad Jaara, te mooy Mamor Jaara, kaana nekkoon na inda baadil musaxixiina, fa lenn ca kaang ya, xaarija qaryatihim, ci bitti seen dëkk ba. Rubama yatihi, amaana mu dikkal ko, yam ko su di sax maaxoo ànd ak moom, shahran, wenn weer, aw shahrayn, wala yaari weer, su may rajox topp dana delsiwaat ci waajuram. Nee na am na ko ma doy koo xam ne nee na ma Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko wax ne ko ba Tafsir Mbàkke Ndumbe di faatu maa ngi toll woon ci la taj dann. Gannaaw bi Tafsir Mbàkke Ndumbe génnee àdduna nag, sëñ bi daa delsiwaat ci waajuram muy Maam Moor Anta Sali, farlu lool rek ci njàngam ba mokkal alquran, daal di koy beqi, def itam tajwid. Waaye lépp rek moom daanaka du tàggoog waajuram wii di Maam Mor Anta Sali. Xanaa lu may rek day Maam Mor Jaara mee nga xam ne mooy magam day nekkutoo nag Maam Mor, daa nekkan ci beneen dëkk, ay kaang nekk fa, moom itam muy jànge foofa. Léeg-léeg nag sëñ bi def nag léeg-léeg mu dem foofee fa Maam Mor Jaara am fa weer mbaa yaari weer, doora delsiwaat nag fii ci baayam. Fekk booba it ña nga foofee ca Saalum, moom lay bëgg a wax.
Wakaanoo nekkoon nañu idzaaka ba loolee fii Saalum ci Saalum ayyaamal mujaahidi, ci fani aji jihaar ja, Maba te mooy Maba.
Wakaana nekkoon na ahlu baytihi, ñoñ néegam ba, xushiroo di pangeef leen, maanaam jiital leen yóbbu, mahaman ànd ak ña nga xam ne xushira pangeef na leen. Suñu nee xushira kese nag, borom firee ko pangees na leen muy mbooloo, xamal ne kon man bu dee ci naxwu xam nga ne mën naa tegtale mufrad, mën naa tegtale jamxu. Bu tegtalee jamxu nag, bu la neexee nga sàmmoonteeg jëmmi mufrad mi delloo ci damiri mufrad, bu la neexee itam jàpp maxnaa mi delloo ci damiri mbooloo, nga xam ne kon mën na xushiroo maxa man xushiroo, mën na it xushiroo maxa man xushira. Lu mel noonu nga seetlu ko ci béréb yu bare bare. Maxa Maba ànd ak Maba Jaxu ba li fi nekk, wa ahlul baladayni ak ñoñ ñaari dëkk ya, Jolof te mooy Jolof, wa jullu Bawol ak li ëpp ci Bawol. Nee na daa fekk booba Sëriñ Tuubaa ak néeg bi mu bokkal te mooy waa Mbàkke ak waa Mbusoobe ñu nekk foofee ca Saalum. La leen yóbbu Saalum itam mooy ku ñu wax Maba Jaxu Ba da doon jihaar, wax ne daa bëgg a taxawal nguuru lislaam ñuy àttewoo lislaam. Foofee ci Saalum nag la dëkkoon. Léegi nag dal gi mu dal ci ceddo yi tax mu ragal ne su bàyyee jullit ñi fa ñu nekk faawu ceddo yi jéem a fayu ci ñoom. Mu ne kon day jiital mboolem jullit ñi ñi dem foofee ca Saalum fa mu nekk, mu aar leen fa ndax ñu mucc ci lori jaamu ko ci xiram yéeg ceddo yi. Wa taraajaxa te dellu siwaat annaasu nit ñi ba'da wafaatil mujaahidi ci gannaaw faatuk aji jihaar ja. Wa rajaxa te dellu waaliduhoo waajuram fii man ci biir ña nga xam ne rajaxa dellu nañ maxa Lat Joor ànd ak Lat Joor. Wa baqiyata des alxaalu nijaay ja wa xaailatuhu ak fameem ba xunaalika foofee. Wa baqiyata des almutarjamu sëriñ bi ñuy wax ay mbir laxoo ñeel ko fii man ci biir ña nga xam ne baqiya des nañ li taxallumil xilmi ngir xamlu xam-xam. Suma sharaxa topp mu tàmbali yataxallamu du jànge min hammihi ci baayam mu ndaw Sàmba Tukulóor Ka.
Ibni xaalati abihi muy doomi ndey ju ndaw yi baayam. Xataa xara ba mu jàng xale ci moom mabaadi alxilmi njëlbeeni xam-xam wa tamaharata mu ñaw ba'da tamahuri lenn ci ñaw.
Lat Joor mi mu tudd dafa nekkan dammeel fee ca Kajoor. Ba mu demee nag ba jekkadi mu daldi génn fekki Maba Jaxu moomee ci Saalum. Moom nag gannaaw bi Maba faatoo noonee daa fekk mu amuk déggoog waa Kajoor bu mën a delsi yorewaat Kajoor. Fekk nag mu xam Maam Mor Anta Sali muy ku baax, ku laabiir, ku sell xam-xam. Mu jàpp ko ne ko damay la yóbbaale kat di diisoo yow ci wàllu lislaam foofee ma yilif. Loola moo tax nag Maam Mor Anta Sali ànd ak Lat Joor del siwaat. Waaye nag Sëñ Moodu Buso ak njaboot ga ñoom ña nga desan foofee ca Saalum, sëriñ bi it des foofa ak ñoom. Sëriñ bi tàmbalee jàng nag xam-xam, te mel na ne ku ñu wax Sàmba Tukulóor Ka muy doomi ndey ci baayam moo ko njëkkoon a tàmbalee jàngal ba sëñ bi jàngee ci moom yi ñuy njëkk a jàng ci xam-xam ba xaw caa yeewu. Gannaaw ba nag la sëñ bi door a dellu si fekk si waajuram nag fii ci Pataar, moom lay bëgg a wax.
Su ma rajaxa topp mu dellu si ilaa waalidihi jëm ci waajuram. Wakaanata nekkoon na alwaalidu waajur wa fii Pataar ci Pataar. Pataar nag xaryatun ab dëkk la, xurba xasri Amadu Yàlla, ci wetu dëkkub Amadu Yàlla. Xasru day firi pale wala njënde, dëkk bu mag a mag. Maskani Lat Joor mi dëkkuwaayu Lat Joor in zaaka ba loolee li ànnal amira ngir naka dammeel ba mooy Lat Joor kaana nekkoon na yuhibbuhu di ko sopp xaayatan daytalu cofeel wattaxasahu te mu jàpp ko cheikhan mi ab sëriñ mu shaawaran bu buñ diisoon teel nga xam ne yar jeexu dana dellu ila ra'yihi jëm ci xalaatam. Te wama kaanat nekkutoon laxoo di ñeel Maam Mor Anta Sali raxabatun genn xemem fii mujaawaratihim ci dëkkaaleeg ñoom idi ngir laa yarxabu du xemem fii amwaalihim ci seeni alal wala fii xizzi mulkihim du caageenu ci seen tedd ngal nguur. Wa innama aljaathu naka loruloo na ko, maanaam naka obligé na ko ilaa muwaafaqatihim jëm ci dëppoonteeg ñoom wa mudaaraatihim ak wëndeelanteeg ñoom masaalihul xiyaali maslaay njaboot ga nga xam ne yuskinahu dana ko dëkkal xaytu sàkkana fa mu dëkkee. Wakaanate nekkoon acheikhu sëriñ bi laa yaqbalu du nangu ay yu saakinahu mu dëkk ak moom fii xaasimatihi ci ab capitalam, maanaam ci dëkkub nguuram, li annahu ngir naka moom Maamoor saaxibu taallumin boroomuk jàng la, maanaam xamlu, wa taalimin akuk jàngle, wa taallumati xamlu muy jàng, wa taalimu ak xamle laa yu jaanisaani duñu xeetoon teeg al imaarata nguur wala pal. Bal li fi nekk yaskunu day dëkke bi qurbihi ci wetam bi haytu isaxtaaja ci foo xam ne ndeem aajo woona ilayhi jëm ci moom rek yatiihi mu mën koo dikkal bila taabin ci lul ak coona wala bot in du caageenu ak yeex. Bi Sëriñ Tuuba dellusee ci waajuram bàyyi ko Saalum, dafa fekk waajuram nekk Pataar. Pataar nag ab dëkk la woon bu nekk ca wetu kër Amadu Yàlla. Kër Amadu Yàlla fa la Lat Joor dëkke woon booba. Ndax Maamoor bi mu nangulee Lat Joor ànd ak moom ñëwit daa xam ne nitug daara mënta dëkkaaleeg nitug nguur. Ñuy def nag fu Lat Joor dëkk dëkkal ko ci wet ga, nga xam ne bu ko soxlaa rek seenu gise daldi yomb. Maamoor it bëggutoona dëkk ak buur mbaa dara di ko laal ci alali buur mbaa lu koy nuru, ndax xaman na ne tedd ngal nguur goo gis fii ci àdduna toroxtel àllaaxira lay mujje. Waaye nag seet maslaay njaboot gi ak seet na it loolee kat mënees na caa liggéeyal Yàlla, ndax ndegam day diisoo ak moom ci wàllu lislaam rek lu nekk mu wax ko la ca lislaam bëgg, ah loola kon mënees na caa jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla la gu wér a wér. Wa sakana te mu dëkk maxawaalidihi ànd ak baayam yataxallamu Di jànge minhu ci moom, mujtahidan mbir mu muy aji farlu, fil hifz ci mokkal, wal itqaani akuk xereñe, wa tafahumi akuk dégg-dégglu, xataa barax ba mu raw fil funooni ca fànn ya. Bi sëñ bi ñëwee ci waajuram nag, daa tàmbalee jànge ci waajuram, farlu lool ci lu mu jàng rek mokkal ko, xereñe ko bu wér a wér a wér, ba mujj rek mu matale mboolem fànn yi, raw ci mboolem fànn yi. Wa fi asnaai haadihi l muddati, ci biir bi la diir, kaana nekkoon na moom sëriñ bi, yati di dikkal alqaadiya aji atte ja, Majaxate Kala, te mooy Majaxate Kala. Wa huwa te fekk na moom Makala saakinun aji dëkk la, maxal amiir yi ànd ak dammeel ba, te mooy Lat Joor, qaadiyan mbir mu muy aji atteel laxoo ñel ko, baari xante aji raw fii funoonil xilmi ci fànni xam-xam, wala siyama rawante naag al arabiyata langu arab wi, mushtahiran mbir mu muy aji siiwe bi jawdati shi'ri ci rafetu way. Yaxusu dana jàpp moom sëriñ bi minhu ci moom daqaa'iqal arabiyati sew-sewi langu arab, wa asraaraha ak ay mbootam. Wa rubbama yati amaana mu andi bi abiyaatin ci ay bayit, qaalaha yoo xam ne wax na leen huwa moom ci boppam. Fa yanzuru te muy xool, mooy te muy seet moom alqaadi fi i'raabiha ci i'raabu bayit yooyee, wa arabiyatiha ak seenu dëppoonteeg langu arab, wa aroodiha ak seen xarood ñoom bayit yooyee. Rubbama yaksiru amaana mu defaraat laxoo ñeel ko aw walan ci ak njëlbeen, mbaa rubbama yaksiru amaana mu defaraat dara laxoo ñeel ko aw laa wala du defar dara, du ca gis lu muy defar daal, xataa faataxu baraw ko acheikhu sëriñ bi.
Fa saarate mu mujj kullama xarada saa yu gaaralee xale ci moom shay'an dara min shi'rihi ci wayam, xaala mu wax la ñeel ko ne ko i ci andil bi ci moom ahfadhu ma wattu ko xanka bàyyi ko ci yow. Ay li mu ci namm asha'nu mbir ma fii xifzihi nekk na ci ak mokkalam, nde laa fi tasxiixihi déet muy nekk ci ak defaraatam. Hakaza niki nii la woon xaaluhoo mbiram maxal qaadi ànd ak alqaadi ma jaxate. Laa qiraatu kitaabin du jaageenu jàng ab téere taam min bi aji mat mustaqillin bi aji temm, maanaam téere bu beru bu wér a wér. Bi sëñ bi ñëwee fekk ci baayam, daa fekk itam Maamor Anta Sali du soreek alqaadi ma jaxate kala, ndax alqaadi ma jaxate kala moom la Lat Joor jàppoon muy ab àttekatam. Moom itam nag muy waajoo xam ne daal ku yéemu la ci wàlli xam-xam yi, rawante na ci làngu arab ci boppam, ndax moom Yàlla mayoon na ko ci rafet lay way lool lool ba nga xamee ne sax daa mel ne ba léegi si way wayu rafete noonu yombut. Te yooyu jamono moom gis ku mën a bind leetaru arab bu rafet rafet sax yombutoon, waaye moom daal gis nga mu bayul ishkaal boobu mu taalif ci alxarood wal xawaafi, noonu la ko Yàlla maye woon daal ci wàllu xam sew-sewi làngu arab ak ay secret ma ki mbóotam. Tax na sëñ bi nag daa ñëw ci moom bëgg alqaadi di ko leeralal sew-sewi làngu arab ak secret yi ci nekk. Léeg-léeg sëñ bi defar ay bayit ñëw wan ko ko, mu di ko xoolal i'raab ba xam jub na am déet, ak ndax dëpponte naak ni arab yi waxee dëgg-dëgg, ak jëmmi xarood ba ak xawaafiya jub na ñoom déet. Léeg-léeg alqaadi ma jaxate am lu mu ko defaral, léeg-léeg itam du ko defaral dara. Ba mujj nag sëñ bi raw ko bu wér a wér, te alqaadi nekk nit ku sotti, daal di ko ne ah yow kat loo ma wanati léegi daa koy jéem a mokkal rek, waaye jéematuma laa toppal. Xam ne kon léegi lu mu ko joxati da koy mokkal, waaye du ko jéem a toppal. Di ko wax daa ko yow maag sa baay danoo nekkoon sa sëriñ ngay sunub donga, waaye léegi yaay sunub sëriñ nooy say donga. Mu ne nag nii rek kat la sëriñ bi demee woon nag alqaadi ma jaxate kala, amutoon jëmmi téere boo xam ne bu wér la bu ko alqaadi jàngal, nii rek la seen mbir demee woon.